Jërë ngeen jëf. Bakkan yi tëdd démb ca Xosanto ga ca Kédougou ak deret ju bari jafa tuuru, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko sooke. Ubbil yéenekaay bi. Dogal bu préfet bi jël jëm ci anam yi ñuy jëlee ñi war a liggéey ca mine ya, loolee moo taal dëkk ba démb. Ci manifester yu fa amoon ca la benn waay bu ñu naan Bakary Cissokho di mag ci meerub dëkk ba ñàkkee bakkanam, ak beneen waay boo xam ne ab orpailleur la bu dëkk ci Burkina Faso. Bu weesoo ñaar ñooñee faatu ca manifestation yi, L'Observateur nee nañu am na lépp 10 doomi aadama yu ci jëlee gaañu-gaañu. Jàpp nañu lépp 40 doomi aadama ci ñi doon manifester. Ñaari nit yu ñàkk seen bakkan, lu ëpp 10 nit yu am ay gaañu-gaañu. Vox Populi nee nañu lii mooy bilan bi tukkee ci ñaxtu yi amoon démb ca Xosanto ga ca Sabodala ga ca Saraya ga ca Kédougou. Arrêté préfectoral bi sooke manifestation yi, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne annulé nañu ko, ba dañuy wax it ne tey jii danañu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Kédougou ngir seet ñuy régler problème bi. Problème bi, journal bi nee nañu mooy askan wa yeewoo ca Saraya dañoo jàpp ne préfet dëkk ba dafa salfaañe seen àq ak seen yelleef. Journal bi di Point Actu ne ñu musiba mbàbb kumba ci or ba ñuy gas ak gës ca Xosanto, ndax am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan démb. Libération ne ko ñaar ñu ñàkk seen bakkan démb, ñoom ñaar ñëpp ay orpailleur lañu. Kenn ki Bakary Cissokho la, di mag ci meerub dëkk ba, 58 at la amoon, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak juróom benni doom. Keneen ki ci des, yéenekaay bi nee nañu ab doomu Burkina Faso la bu ñu naan Abrahim Ouédraogo, 27 di 27 ans moom la amoon. Amoon na jabar it ak benn doom. Libération mi ngi ñuy xamal it 14 nit yu jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ci manifesté ya. Kanjaay di xale bu jigéen bi ñu fekkoon ci saalam ne ko deqet ren di ci kër Mbay Fall, ci mbir moomee ci la Soleil national xëy. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ay mbir yu yéeme te raglu ci comportement bu waa ji ñu naan Papa Moto. Papa Moto mooy waa ji ñu jàpp ne mooy ki faat xale bu jigéen bi. Jamono ji nag Soleil national nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim, ndax dafa daw. Ñu dox dellu ci L'Observateur mi ñu xamal ne Abdoulaye Samoura di kankurang bi ñu jamoon paaka mu faatu ca Tamba, xaritam bi ñu ne moo ko def, ñu naan ko Thierno Kanté, jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee Dakar. Ndakaaru li ko lëmbe jamono ji di coowal politique lëmbe na xët yu njëkk yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Amadou Ba mi Macky Sall tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, tegal leen ko ne candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, moom Amadou Ba mi ngi ci L'Observateur, ci Le Quotidien, ci Lii Quotidien, Tribune, La Sénégal, Rewmi Quotidien, Les Échos ak ci Walf Quotidien. Yéenekaay bu ca nekk ak li mu xëy bind ci Amadou Ba. Mountaga Sy, directeur général port autonome bu Dakar, di ñu wax ci Lii Quotidien li tax ba yaakaar war a wékke ci Amadou Ba mi président Macky Sall désigné ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Les bons points d'Amadou noonee la ko tuddee. Nee na Amadou Ba mooy ki mën a gàddu projet bi, doxal ko ni mu waree te xaddu ca dam. Yaakaar mën na caa wékke te dafa war a yee yaakaar jooje. Lii di PSE, plan Sénégal émergent, mu ne kenn gënu ko koo xam. Mbir meneen mu mu def moom Amadou Ba te Mountaga Sy ne lu jar a bàyyi xel la, nee na mooy lu jege 8091 milliards yi mu dajale woon ci partenaires financiers yi ci jamonoy groupe consultatif bu Paris. Abdoulaye Daouda Diallo, journal Bës Bi Le Jour nee nañu la mu ngànkoon yàbbiwu ko. Moom jiital Conseil économique, social et environnemental gi gisee na démb ak président de la République Macky Sall. Président doon ko jéem a baab ak doon ko jéem a raisonné ba dik ko sax poste premier ministre bu ñu gagné, waaye loolee dafa mel ne luqiwul bëtub Abdoulaye Daouda Diallo. Candidat beneen bu ñu rëkkale di Mahammed Boun Abdallah Dionne, Bës Bi Le Jour nee nañu tey ji ci la war a gisee ak président Macky Sall. Waaye moom Boun Dionne, yéenekaay bi nee nañu jege na lool dem ànd ji ak Aly Ngouille Ndiaye mi ñu la mandat di wax ne jaxase na carte gi, salfaañi na plan yu Benno Bokk Yaakaar yi. Ndax yaakaar ju tas moo ko ci dugal wala ndax jalousie am, ndax dafa gis boppam moom ci jëmi boppam di Aly Ngouille Ndiaye? Yoon yu mu jël, Direct News nee nañu bu ca yaakaaree maire yi ca département bu Linguère tàkk na, ndax ci 10 maire ak juróom-ñeent ya fa nekk, 16 yëpp ànduñu ak moom. Mame Boye Diao ci Source A, moom directeur général Caisse des dépôts et consignation, journal bi nee nañu nit la ko bari ay xarkanam yu wuute. Bu ko neexee mu doon militant discipliné, bu ko neexee mu doon ab activiste pire. Ba muy wax ci boppam keroog ca Télévision Futurs Médias, Source A nee nañu dégg nañu ko ca waxam ja, mu wax ca lu jara bàyyi xel. Journal bi nañu moom Mame Boye Diao nee na ni mu yaroo ak ni mu màggee moo ko def ni mu mel tey, ndax moom pël la bu juddoo ci biir joolaa yi, yaayam ji ko jur di ab séeréer, mu màggee Kolda ca Mandangi, jabaram di joolaa, xaritu benn bakkanam bi mu màggal di ab catholique. Yooyu yëpp nag nee na moom la dajale ba tax mu mel ni mu mel tey. Tey ji anki dina kay ci li mu xëy mooy ci candidat yi bëgg a doon président de la République bu Sénégal. Présidentielle des inconnus mooy li journal bi bind, boole ko nag ak photo bu Khalifa Ababacar Sall, bu Amadou Ba, bu Aminata Touré, bu Anta Babacar Ngom, boobu Idrissa Seck ak boobu Karim Wade. Source A mel ne ku naan ko dolli ci Birima Mangara, ndax ministre du budget ba woon di Birima Mangara li mu fas yéene mooy ànd ak waa àndaat defaraat Sénégal, doon candidat, samp am dëndëm ngir suubu ci élection présidentielle yi 2024.
FM ñaari bakkan yu rot, 14 ñu amee gaañu gaañu, ñeent ya sonn lool, mooy bilanguk fitna ga yeewu démb ca Xosanto diggante ñenn ci askan wa ak ñii di takk der yi. Ci fànn wooweeg lu fay delloo si jàmm ak dal moo waral tànk yi monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ñu ngi ko fay xaar ci ay xibaar tey ji foofu ca Xosanto. Àndoon na nit ak Ibrahima Jabaxate mënu fa toogal, incha Allah lépp lu fa ruuse ci xibaar dinañ ko ca teewlu. Mbootaayu société civile gi ba tey ci lañ xew démb ci Xosanto, muy waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme di waa RADDHO Africa.
Jom Center, Amnesty International Sénégal, ñoom ñëpp ànd maase ñaawlu ko. Ay askan wuy sàkku seen ak yelleef, ñu rotal ci bakkan, soxleen ay fet balu fital, du lu rafet. Fii ci Ndakaaru, Kër Massar moom di dalloo tey brigade de recherche ak compagnie gendarmerie. Askan wi am ci yaakaar lool ci lépp luy delloo ginnaaw wàllu wuy geek def to yu ñaaw yi xew wi jëm ci wàllu dalloo yooyu, wàllug brigade de recherche, ngeen baal ma, ak compagnie bi yëpp ci wàllu gendarmerie, ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllug forces armées lay doon, Sidiki Kaba. Njàngale meeg ubbite l'école ren bi, ku moywul enseignants yi di ay décisionnaire, ñoom wan ginnaaw mbir yi boycotté. Li ko waral mooy dañoo bëgg décret 74 347 daal di leen amal njariñ, wéy ba fa ñoom ci njëlbeen ba ci njeexite, te it ñu boole ca ay changement ci seen statut. Sport gi, Sénégal di dal Algérie bu ngoonee 19h, match xaritoo la ci stade bi ñu duppee président Wade ca Diamniadio. Incha Allah RFM dina ci ànd ak yéen. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi RFM, ñu ci ànd ak waa projet de gestion des inondations au Sénégal, coordonnateur ba monsieur Madické Cissé. Ñu fàttali ni waa PJC yooyu démb ca Xosonto, ñaari bakkan rot na ca, lu toll ci 10 wala ko am cay gaañu. Jamonoy lan mooy situation bi ci foofee?
Waaw, El Hadj Assane, li ñu mën a jàpp ci jamono ji mooy bilan bi évolué ba léegi. Ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ak 14 ñi amee ay gaañu gaañu, te ñu ràññee ci ñeent ñi nga xam ne ñu sonn lool te ñu évacué leen ci structure sanitaire yi nekk fii ci région bu Kédougou. Démb bi ñu dajee ak kii di maire de Xosanto te mu indiwoon ñaari néew yi fii ci hôpital régional bu Kédougou, mu ngi xamal nañu ne day sàkku ñu amal ab autopsie pour que ñu xam lan moo tax ba ñu faat ñaari ñi ñu. Bu ñu sukkandiku toujours ci kaddu kii di maire commune bu Xosanto, nee nañ tamit autorité ministérielle yi annulé nañu arrêté bi nga xam ne kii di préfet jëloon na ko te mu indi jafe-jafe yooyu. Ci xibaar yi ñu jot a am fële, ñu bàyyi ko fële ci Xosanto, gendarme teg nañu loxo ci li toll ci 37 nit. Beneen xibaar tamit bi ñu am moo di ne dinañ amal tey ab lël spécial, maanaam CRD spécial fii ci gouvernance bu Kédougou, te ministre de l'Intérieur dina ko teewe, El Hadj Assane Gueye.
Ah, am na xibaar bu jëm ci wàllu arrêté boobu waral coow leeg niilal gi, loolu amoo ci benn xibaar bu wér?
Officiellement jotaguñu benn kayit bu jógee ci autorité yi pour li ñuy dañuy dëgg rek. Démb sax maire commune bu Xosanto xaw wax nañu ne woo nañ ko, xamal nañ ko dinañu retiré nañu arrêté. Ba tey amuñu benn xibaar bu jógee ci autorité yi bi ñu xamal ne retiré nañu arrêté boobu.
Arrêté. Très bien, jërëjëf Ibrahima. Dinañu wéy incha Allah ci bëccëg gi di ànd ak yow, nga toppal ñu CRD boobu ni nga ko waxee ci bëccëgu tey gi foofu ca Xosanto, ca Kédougou, ngeen baal ma. Antoine Félix Diome ñu ngi koy xaar ca dëkk ba Xosanto, moom ministre intérieur. La fa xew nag ak tiis bu fa ak bakkan ci rot, mbootaay gu ëmb ay organisation yëngu ci wàllu ak yelleef doomu aadama, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme nga ci Africa Jom Center, Amnesty International Sénégal, ñoom ñëpp ñaawlu la fa ca Xosanto ak it la fa xew ci wàllu bakkan yu rot ak yeneen. Enquête la ñuy sàkku mu ubbiku nu mu gën a gaawe ak it autopsie ngir leerlu. Dañu ci ànd ak Abdou Sadikh Niass, Abdou Sadikh Niass bu RADDHO, ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Bu ñu yëgee ne dafa am ñaar ñu faatu ci répression manifestation bi nga xam ne ndaw yi doon nañ ko def ci Xosanto, te li ko waral mooy commission bi nga xam ne ñoom ñoo war a décider ci ñi ñuy recruter, ñi nga xam ne amuñu qualification, mais nga xam ne société yi ngay xam ne ñooy exploiter or bi ak mine yi ci région boobu. Alors dañ ci boole woon chef de village yi. Léegi nag ñu dem ba nga xam ne autorité dañu bëgg a changer loolu, jël affaire yi daal di koy jëlal ko di ko defal seen bopp. Ndaw yi gis ne lii dafa nekk liggéey boo xam ne dañ leen ko nar a xañ. Ñu ngi digtal autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yooyu ñuy faral di diisoo ak communauté yi bala ñuy jël yenn décision yi, ndax arrêté bi nga xam ne préfet bi jëloon na ko, arrêté boobu moo waraloon manifestation yi. Tey ñi nga xam ne faatu nañ fi tamit, war nañu leeral ci yan anam la ñuy faatoo, te ñu ne ay bal lañ leen tiré. Am na tam ñu si bëri ñu si gaañu, te ñi gaañu sax am na ci ay alkaati ak ay gendarme yoo xam ne tamit bokk nañ ci ñi gaañu. Loolu moo lay wan ne la mbir yi dañ ko war a toog waxtaanee ko ba trouver solution boo xam ne nii dina nekk solution boo xam ne dina arranger ñi nga xam ne ñooy communauté, mooy population yi. Dinañ ko teg ci yoon ba nga xam ne ndaw yi ak waa communauté boobu, ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox yooyu, dinañ ci gis seen bopp. Ñu ne nag nañ def autopsie, leeral ci yan anam la nit ñooñu faatoo, ba pare ñu faral aussi di jiital waxtaan.
Mu nekkoon Abdou Sadikh Niass Bu RADDHO ànd ci bancé ñoom RADDHO ak waa Afrikajom Center rek, ligue bu taxaw, Ligue rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, Afrikajom Center, Amnesty International Sénégal, ngir kon leerlu la xew ca Xosanto ca it di lu nu ñaawlu. Keneen ku ñaawlu lu ni mel di Birahim Seck bu Forum Civil. Ci bataaxal mu jaarale ci internet gi, moom la muy rëccu ci mbir yi mooy danoo xaar ba bakkan rot ngir ñu mën a jublu ci tolluwaay loolee nga xamante ni moom àddoon na ci bu yàgg ñeel Xosanto ki mbiram. Birahim Seck yi sàkku ubbi teg enquête. Leneen ci xibaar awti si Caaroy Gaax, kuñ daa woowee Medoune Samb, tolloon ci 44 ci at lañu fa jam paaka mu faatu. Juróom-ñaari defkatu ñaawtee fa def lu ni mel, muy tiis njaboot gi guddik samedi jàpp dimanche. Leeral li Salamatu Ousmane Diallo.
Bàyyi nañu naqar na def man ñàkk na daal, ñàkk naa rek.
Mujjantal bu naqari loolu la daal di am. Xadi Njaay, atam tollu ci 20, ñu daal di koy faat ci biir këram. Jëf ju ñaaw ji nag, ki ko jëf ak corom la woon, ñu koy woowee Papa Moto. Massamba Bàcci nekk nijaay ci ki nga xam ni moom la ñu daal di faat, di yëkkati ay kàddu seede.
Dama xëy waaj bi sama kër, simmi samay daal, yéeg ci kaw rek. Ma naan naa jël ndox naan rek, sama doom bu góor bi daw ñëw na: "Papa, jam nañ Xadi Njaay." Ma ànd ak moom daw ñëw, ma laajte lu xew, ñu ma kooku daana fi ñëw di ko seet. Ma ne: "Ndax xam ngeen ko?" Ñu ma: "Papa daal lañ xam ci turam." Gannaaw bi yaayam, ma laaj ko yaayam ne Ibrahima la daana fi ñëw, musu dugg ci biir kër. Xaw ma lu ñu discuter ñoom ñaar ba tax mu def ko li mu ko def daal. Lu ñu discuter ñoom ñaar daal, wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Moom mi nga xam ni la ñu tuumaal ni moom moo faat ndaw su jigéen si nag, dafa daal di daw ginnaaw ba mu jëlee ak paaka, daal di koy rek jaarale ci putu ki nga xamante ni si ni moom moo di Xadi Njaay.
Mais ki la fekk ba sa biir kër def la li muy def, loolu moo métti, façon rey bi moo métti.
Ci noonu sax nag moom Xadi Njaay doon xool ak pexe bu mu daal di muccee, daw génn saal ba nga xam ni foofee lañ ko daal di jamee, du yuuxu, waaye li ni mel mujjuta antu, ndax laata rek nag muy egg ca buntu kër gi la daal di daanoo, foofee la daal di ñàkkee bakkanam.
Ba ma ñëwee fee laa fekk mu tëdd fee ngay seen ne ci taatu garab yee ngay seen.
Élément wu commissariat arrondissement bu Zac Mbao la ñu daal di woo naka noone ngir daal di xamal bi lekk jëye bu daal di am. Ñoom fu mu nekk nii ubbi nañu aw l'enquête. Policiers yi nga xam ne nag ñoom ñoo jiitu woon ci barab bi nga xam ne la jëye ji amee, jot nañ faa fekk paaka bi nga xam ni moom la ñu fàtte ndaw si daal di takk deret. Néew Xadi Njaay jamono ji ñu ngi ko daal di tekk ci hôpital bu Pikine ngir daal di mën a amal autopsie yi. Ak kii nag nga xam ni moom la ñu tuumaal ni moom moo ko daal di faat daal di daw, fi mu ne nii police bu Zac Mbao mu ngi koy daal di wër. Salamata Ousmane Diallo, Kër Mbay Fall, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ñu am yaakaar xëy na jëfi wuy yooyee wàññiku bu baax ci Ndakaaru ak Sénégal yëpp, ndax jàppale niñ ci mel ni waa Kër Massar, ñoom am nañu mbégte ci sanc guñ fa war a sanc tey ji war a dalloo brigade recherche ak compagnie gendarmerie. Tey ci suba lay doon loolee ni ñu ko waxee. Askan wa am ci yaakaar lool ci wàllu seenam kaaraange ci teewaay ak njiital monsieur le ministre des forces armées, maître Sidiki Kaba. Ñu dem ci wàllu reportage ci Firdaws, fa brigade de recherche bi war a sanc foofu ci Kër Massar, Aminata Ba.
Firdawsi di quartier ci Kër Massar Nord, di fi nga xamante ne nag fa la brigade de recherche ak compagnie bu gendarmerie daal di nekk. Mu nekk nag soulagement bu mag ci askan wi.
Ñu ngi koy saluer, lu baax la.
Agression, sàcc wala sax ay crime di loo xamante ne nag dañ koy nemmeeku lu bëri ci Kër Massar. Pierre jàpp ne nag lu jaadu woon la ngir ñu daal di yokku kaaraange askan wi.
Kër Massar léegi dafa nekk une ville, mais di nga gis ci population yooyu ñi nga xam ne naka sul noonu la ñuy def. Loolu baaxul te il faut ñu am brigade yu mel nii pour aar Sénégalais yi. War na teel a ñëw, mais mieux vaut tard que jamais.
Ñi dëkkee ci Kër Massar ak li ko wër di xaar nag takk der yi daal di gën a bëri ci terrain bi.
Waaw, banditisme bi moom ko fépp la. Moo ngi Kër Massar, dem ba côté Niakoulrab, Niaga ba Bambilor sax. Aar population bi rek, population yi bu ñu génn nañ leen di gis.
Moussa Wade di délégué de quartier bu Firdawsi jàpp na nag autorité yi dañoo war a jox jumtuwaayu mot sëkk bile brigade.
État bi jox leen moyen, dañ leen jox ay moyens yu doy, personnel bu doy, ñu quadriller Kër Massar, assurer sécurité bi, di def des patrouilles de nuit et de jour.
Brigade de recherche ak compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar, ministre des forces armées fas yéene ko inauguré niki talaata bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee jàngalekat yi di way enseignants décisionnaire ku moywul ñoom rentrée des classes di ubbiteg l'école bi 2023 2024 duñu ca bokk. Dañuy wan ginnaaw mbir ya ndax nu xalaat bu ni mel, ndax ñoom dañoo bëgg décret 74 347.
Tey gi gars yi yëpp di ko xaar ndax ñaari champion d'Afrique yi mujj am ci continent bi noo de Jongante muy Sénégal ak Algérie, jongante googa jàpp nañ ko tey jii bu 7 waxtu ci ngoon jotee ca stade boobee di Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Démb ñaari entraîneurs yi di yore équipe yi jotes nañoo daje ak taskatu xabaar yi gannaaw seen tàggatu gu mujj jëm ci gile jongante. Soda Thiam.
Lépp yemb na ngir jublu ci jongante xaritoo gi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaarandi. Algérie nag, ñëpp jàpp ni ñoom ñooy favori, rax ci dolli ñoom ñooy bête noire bu Sénégal, ne ci seen ñaari jongante yu mujj yi ñoom ñoo daanoon gayndek Sénégal yi. Waaye nag kay tàggat waa Sénégal moom di xamle rek ni diggante 2019 ak fi mu ne nii lu bëri soppeeku na fi. Aliou Cissé.
Ça veut dire qu'il y a aussi une génération.
Am na génération bu fi nekkoon, beneen ñëw na. Match bi nag dafa bokk ci wàccaayu CAN bi. Loolu yëpp nag ngir xool équipe bi na muy progresser. Ci weerum octobre dinañu dem ca Mali ak tamit ca Cameroun, muy ñaari équipe yu ngand yoo xam ne mi ngi fii ci Afrique. Ma jàpp ne match bu neex lay doon.
De dire que demain, ça sera un très grand match et nous avons envie d'être à la hauteur de cet événement-là.
Naataangoom bu Algérie bi moom it xamle na ni que ni Sénégal def na ay jéego boobu ak léegi, waaye nag Djamel Belmadi firndeel ni que ni équipe am dafa ñëw Ndakaaru ngir gagner.
Détenteur du titre de champion d'Afrique.
Titre CAN bi fi mu toll nii Sénégal moo ko yor, moo tax ma ne mooy équipe bi gën a complète fii ci Afrique, ndax boo xoolee seen sortie yu mujj yi wane na ko bu baax a baax. Gis nañ ay joueurs yu nekkoon ci atum 2019, am na ñeneen ñu yees ñu ci dolliku. Boo xoolee juróomi max ngi ni Algérie di gagné Sénégal, ba tax na gaynde yi dinañ ci dem ak jom ngir loolee mën a dakk.
Casser cette série-là, à nous de déjouer tout ça.
Ñoom ñaari équipe yooyu yëpp nag daal nañuy jot a amal seen tàggatu gu mujj laata jogante xaritoo gi nga xamante ni moo nar a raw finalu 2019 bi, bu ñu sukkandikoo ci ñaari sélectionneurs yi. Sénégal ak Algérie niki talaata ji lay doon bu 19h jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Jongante boobu, Boulaye Dia, Formose Mendy ak Ismaïla Sarr dunu ca bokk ndax dañu ami gaañu gaañu, wante bu Yàlla mayee tal ak bakkan ba nu añ ba noppi dinañu ca mën bokk nun waa Futurs Médias ngir mën a dégtal ko mbokki auditeurs yi ci ni mu gën a jekkee. Ci jongante xaritoo itam, ñu jàpp ni Afrique du Sud tey dina laale ak waa RD Congo, 4 waxtu ci ngoon lay doon. Takkusaan, Égypte mooy laale ak waa Tunisie. Bu ndemee ba boori gée yooya nag, équipe bu Côte d'Ivoire moo jalaale ak réewu Mali. Nu waxee ak waa Jaraaf yi daal di teqali ko ak seen entraîneur bi leen doon tàggat ba nu jël Coupe du Sénégal, Abdou Gueye lay wuyo. Waxtaan nañu ak moom benn yoon, dañu daal di kon teqali ko ci jàmm ak salaam ci njëkk itam, ndax moom Abdou Gueye sax dafa leen xabaar ni daal dafa am ay yeneen yitte yu mu war a doxi di ay mbir boppam yoo xam ni waru ko mën a boole ak doon kuy tàggat waa Jaraaf. Léegi nag kon Jaraaf dañuy daal di wër di wuti entraîneur bu bees ngir taxawal seen équipe jëm ci saison déwén. Si wàllu para basket bi, jàppale ni Sénégal dañ ko éliminé ci wàllu demi-finale yi démb. Équipe bu Algérie moo ko daan ci demi-finale. Léegi nag moom Sénégal dafa war a jongante ji finale bu ndaw bi, diggante mag Égypte lay doon. Xale yi nag ni daal dinañ def seen kéem kattan ngir fexe ni ba gàtt gàtt bu ñuy dikk fi ñu indaale médaille wenn woo xam ni médaille yëpp përëm lay doon. Nu jeexal ajasan ak wàllub tekki o ci wàllu boxe bi. Démb juróomi doomu Sénégal ñoo yéegoon ca ring ba ngir doon lijjanti ngir jàll ci quart de finale yi. Ñett ñe dañoo lajj, ñaar ñi mujj nañoo jàll jëm ci quart de finale yi. Malick Nia mooy directeur technique ba bu boxe bu Sénégal, jot na ko ndëxëñ ci micro Mamadou Oumar Ba.
Tey Sénégal da doon dugal en lice pour la troisième journée des qualifications olympiques Paris 2024. Léegi tey cinq combattants yi dugg. Tey Sénégal gagné na catégorie 57 kilogrammes dame ak Mariata Diallo, gagné na aussi catégorie 92 kilogrammes ak Karamba Kébé, mu ñàkk catégorie 57 Abdourahmane Ndiaye, ñàkk aussi 51 kilogrammes Pape Modou Sow ak 66 kilogrammes dame Awa Cheikh Mbaye. Ñett la ñàkk, daal di gagné ñaar. Première journée bi aussi Sénégal dafa def quatre, am na trois victoires ak benn défaite. Deuxième journée bi Sénégal am na ci deux boxeurs yu qualifiés quart de finale, catégorie 80 kilogrammes Cheikh am na Seyna Mohamed Konaté ak côté aussi am na keneen qualifié quart de finale, catégorie 75 kilogrammes Alphonse Antoine Mendy. Loolu aussi am na fi ci avant quoi journée tey bi nii. Karamba Kébé aussi qualifié na quart de finale, Mariétou Diallo qualifié na quart de finale. Dese nañu aussi ay boxeurs yoo xam ne boxe guñu, muy Jarka Balde, quatre boxeurs boxe guñu. Quatrième journée bi mercredi la mercredi.